La màgg kan lañ ciy jógee.
Loolu mooy système bi Sonko di xeex. Bu ñuy wax système, waxoon naa leen ko fan yi passé, mooy jour élection représentativité centrale syndicale yi, da ngeen ko fàtte. Nee naa leen même centrale syndicale yi ci système bi la ñu bokk.
Waaw.
Ci système bi la ñu bokk. Yéen da ngeen di judd fàttaliku ma Demba Sock di syndiqué.
Waaw.
Bi muy coupé Senelec, Xalifa juddoogul, Mami juddoogul. Boobaak léegi ñaata at la?
Yàgg na.
Yéen da ngeen di juddu fekk fi CSA. Xam naa ne yéen sax fàttaliku leen bi ñuy taal CSA. Ba Moussa Aaw, yal na ko Yàlla yërëm, di ci faatu ba ñuy créer CNTS FC.
Déedéet.
Noonu la demee mami, noonu la amee ci commerçant yi. Waa ji ki dàqoon a importé ceeb indi ko Sénégal, nu mu tudd ci?
Bokar Samba Dièye.
Déedéet.
Moussa Tall.
Moustapha Tall ak Bokar Samba Dièye. Bokar Samba Dièye, banque yi dañ koo yeew ba ci baat te kenn protégé wu ko. Te ay at yoo xam ne Sénégal bu lekkee ceeb grâce à lui, ndax amuñu woon jàppandalu di am ceeb comme ni mu jaadoo. Te am mbuusam dong la indi woon Dakar, jàmbaar di liggéey ba génn ci. Moustapha Tall li mu defal Sénégal ci teraanga kenn mënu koo wax. Bi Abdoulaye taxawee pour rendi ko, kaso la ko jëkk dugal. Kaso la ko jëkk dugal. Ba matagul sax un mois, def na fi benn conférence de presse pour continuer di am lu muy demander ci ay droit am ak ni mu amee dëgg ci li ñu ko tuumaaloon digganteem ak douane. Xeetu lobby yooyu nga xam ne ay benn benn ñuy génn koto ak nguur éliminer seen benn nattangoo, ci système bi la. Baye Moussa, ñi indi ceeb système bi la, ñi indi diw système bi la, suukar si système bi la. Mimra doo nga fiy jaay suukar. Potox ndoll bi ñu jàppandal la ñu dugal fi suukar, dañ ko jagle ay benn benn nit. Yow boo indi lu ëpp 5 kilos ñu teg la loxo. Ñun ñëpp ci système bi lañu. Doxalin yooyu, libéralisme bu ñu ànd ak Moussa Thiam, sañ ngaa jaay ceeb mais suñuy jaay diwlin, loolu du libéralisme. Yooyu yëpp nag ci système bi moom la Ousmane Sonko di xeex. Bu ñu xam ne ñu wax système, ñu foog ne ay politique doomu la, ay président ak gouvernement. Moo tax ma leen comprendre leen affaire bi, le mal est profond. Bàyyi système bi mu ngi ci port, mu ngi ci aéroport, mu ngi ci transitaire, mu ngi ci douane, mu ngi ci yoon, mu ngi ci baykat bi. Tey bu ñuy woote, président Macky Sall buy woote ndajem baykat, ñan lay woo? Seuls les millionnaires ñi ñuy wax OPS, opérateur économique. Ñi am million pour jënd, ñi am garantie banque pour jënd. Mais bu wootee pour baykat, ki am 10 hectare, ki am 10, nu ñu koy waxee, li ñuy jiw te muy nekk 5 kilos, machine bi. Ki nga xam 10 machine dong lay jiw ci cumwaar, ki nga xam 10 cumwaar la am. Du fekkee ndaje ma. Dañuy jël décision ci kawam. Da ngay toog ak 2% ci secteur boobu, jël décision bu concerné 98%.
Yéeme na.
Lépp ci lobby yi la. Système boobu bu ñuy wax système dafa boole mboolem lobby yi. Fi mu nekk nag am na ñoo xam ni lépp lu ñuy lekk ci koor gi ñoo koy indi. Ma jox leen benn exemple. 2 semaines yi passé wala 2 weer yi passé, yéen ñi nekk ay journalistes, est-ce que mën ngeen a totaliser ñaata ci ay produits la ñu lakk? Xam ngeen ko, yéen a koy topp.
Bari na.
Ñaata tonnes la ñu lakk Mbuur? Ñaata tonnes la ñu nangu Kër Massar? Plus de 60 millions de valeur la ñu nangu marché Gueule Tapée ak Tilène. Kenn xamul ñaata quantité la ñu saisir nangu ko. Demaat leen ci place yi ñu ko nangu woon, dafa inondé waat ak yeneen xeetu produit yu ñu ni moo baax. Parce que produit Moussa Thiam yu daaw yi nga xam moom la ñuy jaay, te Moussa bokkul ci lobby bi, man bokk naa ci lobby bu tax ñu egg ñu tëbal produit Moussa Thiam. Gars yi bu ñu xëyaatoon tey fa ñu fekk produit yu bon yu ñu nangu, daañu fa fekkaat yu remplacer yu bon yu ñu nangu woon. Nañu xëyaat set. Mais Moussa mu indi woon produit yu daaw yi daganoon, man maa indi produit yi dagan ren. Ci système bi la. Ramadan bii nii di nga gis xeetu saucisson bu nekk, di nga gis xeetu gruyère bu nekk. Ñi koy indi dafay indi boppam.
Déedéet.
Ay grands commerçants yi am njëgu conteneur ñoo koy indi fii Sénégal, ci système bi la bokk. Bu ñu ñëwee ñoo koy jaay ni mu leen neexee, ñoo koy contrôler ni mu leen neexee. Ñi nga xam ne nag dañuy importer yàpp wu ñu xamul yàpp wu lumu ba noppi ñu bind ci xalaal, daf ci am ñu am doole ñu bokk ci ay lobby yu yàpp Moussa Thiam bu ñëwee moom Petersen dong lañu koy jaay ak ci mbedd mi. Day am étiquette, lépp valable, mais fu ko way takk def fekk mën na koo jàpp parce que bokkul ci lobby.
Donte moo gën a yombale. Bis mu amee pexe ñu déguerpir ko, moom ak ki koy jaayal yépp, dama leen di teg loxo, nangu seen marchandise lakki, te ku ci amul bàjjen mu dugal la kaso, parce que man maa bokk ci lobby bi. Yàpp ginaar woo xamul fu ñu ko paqueté ak yàpp dend woo xamul fu ñu ko paqueté, yépp a ci yam, boole dagana mbaa nga boole araamal la. Produit yi ñëw ci marché bi, ba ñuy jaayee ca grande surface ba ak ba ñuy jaayee ca mbedd ma, kiif kiif yépp xamul fu ñu ko paqueté. Bato la dugg ñëw Sénégal. Yooyu ci système bi la. Xalifa, fii ak Sénégal contrôlé wul boppam ci wàllu li muy lekk, lobby yi fi nekk nii ak système bi, commerçant yi ci nekk di contrôler situation bi, ñooy jaay lu leen neex, ñu koy consommer ci marché bi. Ñooy indi yéen ñaata xeetu macaroni moo am Sénégal?
Bari na.
Bari na de.
Ku nekk sa macaroni. Benn lañ ci defarewul Sénégal, budul bu NMA bi, NMA dong ak xëy na Grand Moulin. Ñëpp dañuy importer. Sénégal la ñuy éliminer industrie yi pour importateurs yi. Ñaata xeetu meew ñoo fi nekk?
Bari na trop.
Wax ma yu ñu fiy defaree set. Ñaata xeetu saucisson ñoo fi nekk yu ñu fiy defaree? Ñaata xeetu boisson ñoo fi nekk? Wax ma bu ñu fiy defaree. Ñu privilégié importateurs yi. Moussa, demal Waalo, ñaata tonni ceeb moo fay lamb?
Bari na.
Ñaata tonni ceeb la ñuy consommer par jour?
Bari na lool.
Liy ñëw, liy indi ay bateau ci Sénégal fii, ci benn benn weeru bateau Sénégal mooy tolloog équivalence su li ñuy bay ceeb ci Sénégal. Et Sénégal li mu am ci espace pour bay ceeb mën na koo dundal atum lëmm. Ceeb du Waalo dong de, Casamance day bay ceeb. Saloum dañuy bay ceeb. Waalo dañuy bay ceeb. Waalo ni mu toll dong mënoon naa bay ceeb boo xam ne Sénégal mën na koo dundee. Mais déglu ma wax la, nguur gi day indi machine yi bojj ceeb. Machine yi da nga koy gis Mauritanie. Tracteur yi président Macky Sall recevoir na gën a si daaw fii ci Sénégal, am na ci yoo xam ña nga Mauritanie. Lu ko fa yóbbu?
Ñi doon exposé ci foire.
Waaw, ña nga Mauritanie.
Mauritanie meen.
Lu ko fa yóbbu?
Question la de.
Am na ku ma ci yónnee ay photo. Dëkk bi ay lobby la yëpp. Distribution de semence, jiw yi, ñan lañu koy jox? Tracteur yooyu ñi jot a am ci Sénégal, lu ñu liggéey ak fu ñu liggéey? Am sa benn tool, parce que Jóob laa sant wala sama maam sëriñ la, ma am accès ci 10 tracteur, am samay surga, am sama benn ranch, transformé ko sama benn dëkk, def ko benn daara. Loolu moo ma jox opportunité mu am 10 machine. Baykat bi amul benn machine.
Yéeme na.
Réew mi mel ni ñetti xeet. Kenn bañul pouvoir religieux, mais kenn bëggul discrimination, ndax nangu nañu wa fadal naa baaduhum ala baad, mais teewul nangu nañu itam ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ñun ñëpp ñoo tolloo ci kanamu Yàlla, ñu bokk li ñu Yàlla sant. Ba tax na da ngay nangu ni Yàlla jël na kii teg ko ci sa kaw ci ngëneelam. Looloo neex Yàlla. Mun na nekk ci am-am, mun na nekk ci mën-mën, mun na nekk ci xam-xam. Ndax yonente moo ñu wax ni ki gën ci yéen mooy ki am xam-xam ba noppi di ko xamle. Donc mënoo ni ku ma tolloo rek maag yow ñoo yem. Mais li may gënee day fekk mu nekk say action. Su ma xamee may jigéen ju rafet, yaa ma koy jëkk a takk. Su ma bëggee oto bu rafet, yaa ma koy jëkk a dawal. Lu ma am nga jël teew doo ma sédd. Xooloo sama situation. Bu ma deelee du ma la gis, bu may ngénte du ma la gis, bu muy tudd du ma la gis. Ah.
Ça pose problème.
Sax foofu Yàlla xëy na ràññee woo ma, xëy na xàmmee woo ma. Itam beneen lobby la. Fii li fi nekk ay lobby dafa bëri.
Trop.
Yépp na dañ ko war a sellal pour ñu changer système de façon globale bi Sénégal di dund, pour bu ñu ëgseetee ci jamono ju mel nii. Maa ngi koy wax daaw, ma ni télé boo gis Sénégal tey, bu koor jotee, toppatoo na plateau bu ngand bu mu yàwwi, invité ku nekk muy wax lu nekk, di ko waxee nu ne. Te mu wóor la ni boo toogee te Yàlla rekk tax di wax, bari na ku ñu invité te la muy wax da ciy taaxuraan rek, mais du dëgg. Te ñi jàng ñëpp xam nañ du dëgg, te même moom mi koy wax xam nañ du dëgg. Émission yooyu dafa am ñu ne seen ginnaaw. Émission boo ci gis dañu ko sponsorisé ba mu fees dell, day liggéey ay millions par mois. Ñaar yooyu laa ci mos a participer, dootuma ci participer waat, parce que mënoo toog ak nit muy wax ci maamu nit lu dul dëgg, wala di waxal maamu nit lu dul dëgg, nga toog noppi. Man du ma ko fekkee. Te ñoom bir na leen ni li ñuy waxal maamu jàmbur yi du dëgg. Dañuy transformer xasida yi, dañuy transformer mbind yi ak texte yi, dañuy teg nit ki Loo xam nit ki tegu ko woon boppam te aaye woon nañu teg ko nit. Kenn ku nekk di màggal ak a ngandal tey duunal fa nga féete. Te yow boo toogoon di jàngale fi nga féete la mu bind mënu koo jeexal ci weeru koor, am nga pour jàngale ko. Bu may wax ni Moussa Thiam dafa amoon solo, daawul lekk sax ceeb mbaa buy lekk kenn du ko gis, amul solo. Naa ne Moussa Thiam bind na ci xam-xam lii ak lii ak lii ak lii, nañu jàngale njàngale mag ñi. Nga foog ni émission Ramadan yi nii ci système bi la bokk.
Mais loolu yëpp à l'honneur de quoi, El Hadj Mansour?
Ci système ah.
À l'honneur de quoi?
Non, ci système moo doy waar. Lancé ci benn rek tey télé yépp ki bëgg a toppandoo. Ku toppandoo gars yi ñëw sponsorise say émission. Jamono ji ne ak ki ñuy invité ak nu ñu leen di invité, fu ñu koy orienté, nu ñu koy orienté wee, même ni ñuy invité nitu diine ak nitu politique sax dañ koy calculer xool. Am ñu ñu ciy lancé ñu def ci seen ay buzz. Ci wàllu màkka yeeg Rome yeeg maye xaalis yeeg maye terrain yeeg maye chèque yeeg maye oto yeeg.
Yéeme na.
Lépp ci système bi la.
Ak di ko woote en direct.
Lépp ci système bi la. Waaye Moussa, système bi, le mal est profond. Nga xam ne mënu comprendre.
C'est difficile à comprendre.
Wallahi xoolal, mënu ko sax wax lépp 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 lépp. Dafa jéggi dayoo. Moo tax man la koor gi bul sonn, bàyyi ñiy contrôler, li ñuy continuer di contrôler, liy manqué di manqué, liy am di am. Yow bu ñu nee émission am na ci benn télé, ñu invité ca 10 nit yu ñëw toog, sponsor yi ñëw jàllale bis boobu, télé bi liggéey na 10 millions. Ñi toog ñépp tey liggéey ci turu télé bi, kenn amu ci prime d'habillement bu la télé bi jox, nee ma benn.
Benn.
Amu ci kenn ku télé bi signeel ku lay ñawal pour nga sol loo génne, nee ma ñaar. Ñu wàññi sa daraja ci kanam ki nga invité, ndax buy ñëw day sañse ba ne sukk xeeñ lu neex ne ñett. Sax foofu Yàlla personnel bi ñëwoon ci télé boobu waxtu ndogu ba mu jotee joxuñu leen ndogu, peeg ton la ñu leen jox.
Muy ñeent. Yéeme na.
Waaw, situation boobu ba ñuy dog ak situation 3 heures de temps après muy 22 heures, li ñuy wan askan bi di ko glorifié woo, di ko puukare woo, est-ce que dëgg la ak réalité ba nekk ci fa ñuy liggéeyee?
Déedéet.
Ci système bi la. Même loolu ci système bi la, Xalifa. Non, kenn mënta wax lépp. Léegi nag ñooñu ñooy contrôler marché bi, di fi dugal li leen neex, di fi génne li leen neex, ñooy yokk lii, ñooy wàññi lii. Ku fi dugal lu mel noonu, jox naa la benn exemple sànq. Dañu setal marché bi, dañ ko raxas ba mu set wicc. Marché bi dañ ko raxas ba mu set wicc wicc, dëkk yépp lañ def opération. Bépp produit boo xamante ni bi méngoo na ak li ñuy seet, génne nañu la. Foo demoon fekkaat nga fa beneen. Te kat dañ koy yokk ba dañ koy indi bu bees, yokk ci lëf, ndax dañ naan mu ëpp qualité, donte day gën a yomb fa ñu koy jëndee.
Te fekk ñoo yem.
Non, Baye Moussa, gis nga bu ñu comprendre système bi Ousmane Sonko di wax, du leen fi nekk di xeex gars yi politique ak amnistie yi. Leneen xoolal moo gën a graaw. Xalifa, moo gën a ñàng. Tey yow da ngaa moo dox te amoo internet.
Déedéet.
Kañ la fi internet commencé?
Yàggul de.
Yàggul.
Mën ngaa dox te yoroo téléphone, defal journée sans téléphone nga xool. Kaay la ñu def journée sans téléphone, c'est impossible.
Mënta ne.
Parce que foofu lañ toll, foofu lañ toll.
Mais la nécessité dem na ba nekk nécessité tey, consommer local, autosuffisance alimentaire, autosuffisance en mouton, nangam nangam, lu mu ci mën di doon tey, sénégalais bi tey nan la war a mën a def ba autonome, ak it nan la war a mën a def ba teg bëtam ci ki mu war a tànn ëllëg mu war ko diriger am réewam, ci ban programme, ban dynamique la koy xaar ba ëllëg du dépendre, mais au delà dañuy dépendre ci moom.
Lijjanti ñu ñuy seetaan tey bañ di seetaan. Bu ñu amee askan wu ñuy seetaan te ñoom ñu bañ di seetaan, loolu dong ñuy génn ci guddi gi ñu nekk. Askan wu ñuy seetaan mooy askan wuy liggéey, takk ndiggam di liggéey ba ñu koy xool, mais moom muy bañ di seetaan, parce que bu seetaanee dootul liggéey te di bëgg lu mu gis mu xew mu am ko. Loolu moo ñu tardeel. Loolu moo tax courtier ak dóor nekk métier Sénégal. Autosuffisance alimentaire, Baye Moussa, kenn du ko wax, kenn du ko àbbi, dañu koy créer ci fi ñu nekk.